Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Wala ñuy tàmbali kon ñu soññaat leen ci ngeen di aimer vidéo yi, di ko partager te di jéem a abonné ngir lu xew ci chaîne bi rek ngeen bokk ci ñi koy yëg ba mën koo teewlu. Ñu ñëw ci ñi nga xam ne ñi suñuy mbokk lañu tey ji ñi ngi ci loxoy yoon. Ah, du ma ne sax yoon, ñi ngi ciy loxo. Ñu ngi ci loxo su fekkee ne Yàlla rekk a tax ñuy wax, di seet suñu tëraayu bàmmeel, gëm ne ëllëg dañuy dekki taxaw ci kanamu suñu boroom tabaraka wa taala, mu àtte ñu ci suñuy jëf ak suñuy wax. Danañu seede ni ñooñu bu fekkee ne def na noot, ñeneen a ngi fi ñoo xam ne def nañu lu ni toll wala lu ko ëpp fuuf, te kenn inquiété wu leen, ña ngay doxi seeni soxla. Ba ci Moustapha Diakhaté mii yàggul, nañu rey, nañu delloo ci peine de mort, violence verbale, ku wax ñu ne la incitation à la violence, appel à l'insurrection, article 80, patati patata. Ba fii ñu toll nii kat, ñooñu ngi ci biir kaso bi. Dégg naa sama benn mbokkum ustaas bu ne ñaan njekk nangam nangam, waaw, surtout doomu xalif sax tëj nañ ko fii, kon ku ci bu ñu bëggee ñu kii dañuy ñaan njekk. Man sama position mooy lan? Ñaanuma, ñaan luwuma. Unsur axaaka zaliman aw mazluman, loolu la Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wax. Wallul sa mbokk su tooñee ak bu ñu ko tooñee. Ulama yi dañu wax ne ba ko waxee dañu ko ne waaw yonent bi, ñun de xam nañu ku tooñ, ku ñu tooñ nuñ koy walloo, delloo si ko alalam, delloo si ko aw tooñ mu ko mën a tooñ ci deram, ci njabootam, ci pas-pasam, lu mu mën a doon. Kon noonu la ñuy dimbalee mbokk, nga xal taxaw ci wetam, accompagner ko. Ñu ne waaye ku tooñ nuñ koy dimbalee? Ñu ne da ngay téye ci loxoom ne ko yaa tooñ. Kon mu bokk ci say mbokk ki tooñ, wala mu bokk ci mbokk ki ñi nga xam ne ñoom nga jàkkaar lool, ku ci ne war ngaa mën a taxaw wax ko dëgg te Yàlla tax. Ku def lu jaaduwul, gëm naa ne warees na laa topp ci réew mu normal ak kooku moo na doon. Loolu nag ci sama bopp laa koy natt man, ndax tey jii ku ma defoon dara wala nga def ko ci sama njaboot muy ak tooñ, danaa bëgg moos ku ma ko toppal nag. Kon kooku nga xam ni moom lañu jàpp ne moo tooñ, nañu jëflanteeg moom laa darara wala diraara. Ñamu tooñ nañ leen jox seen àq, waaye moom su fekkee ne topp day am, nañ ko toppee lu jaadu. Man nag d'accorduma koo xam ni kii dafa tooñ nga taxaw di ko jéggalul, di ko tinul, d'accorduma ci loolu. Dégg naa fi ci histoire Sénégal yu yàgg loola ca jamonoy Senghor, am na ku ñu tuumaaloon ni da ko doon waaj a faat. Senghor da ko mujj faat. Dégg naa ñu ne am nañu ko tinu, am nañu ko ñaan njekk. Waaye koo xam ni kii nag sa yéene mooy faat nit moom, wax dëgg Yàlla nag loola ca mën a fekk danga koy góob. Loolu laa d'accord man, ndax su sa pexe juboon kooko moom yóbbu nga ko àllaaxira mu tëdd. Kon yaa tooñ sa bopp, yaa tooñ sa bopp yow mi jéem ci loolu, waxatuma la ak nag njiitum réew. Duma sori ci loolu. Am réew ku fa nekk bëgg koo lëmbe, su fekkee ne lëmbee tax ñuy wax, kon yow warees naa taxaw ci sa kanam baare la yoon wi. Waaye d'accorduma ci koo xam ni kii deful waxul, Wala nga gis yow ki nga xam ne yaa ko bëgg a jàpp, nga gis ñu def lu ko ëpp fuuf, nga baleen ñu dem. Deux poids deux mesures. Man d'accorduma kenn di ñaanal kenn koo xam ni kii daal sa conscience may la la ne ay lay yëwan sama digganteeg Yàlla, lii ñu ma jiiñ ma na assumer ko. Pen ba nga xam ni moom lañ la teg, Yàlla konte nga xam ni dafay teggi tooñ wa nga xam ne wii moom nga tooñ. Donte nag loi bi nga xam ni moom la ñuy àttewoo du loi bi Yàlla, waaye lu bon bon sa conscience dina tranquille ci ni man kat àtte nañ ma ci tooñ wii, daan nañu ma ko, daan boobu tëdd naa ko ba mu jeex, su fekkee dàmpaay war na ca fay naa ko ba mu mat, kon am naa liberté dem te kenn dootuma joxoñ baaraam. Kon loolu mooy comportement gor ci situation boo xam ne bii aw tooñ dong yaa ko def, ñu topp la ba jàpp la. Waaye bi gën a neex mooy ñu tooñ la, toññar bi la, jalgati say xàq te gisoo fenn foo jooyee, jaay la doole, damm sa loxo, teg la loo xam ne lii as gor rekk ko mën a dékku. Foofu ngay wane ne nag yow grand nga. Loolu moo daloon Nelson Mandela. Loolu moo daloon Nelson Mandela. Tooñ ko, toññar bi ko, jaay ko doole, gisul fenn fu mu jooyee, fenn. Waaye ba Yàlla dogalee mu war a jeex, ña nga xam ne ñoo tëraloon loi boobu ñoo wëlbatiku dindiwaat ko ba mu set. Mu wëlbatiku moom falu ca réew ma nga xam ne fa lañ ko toroxale woon, pal goo xam ne yaakaar naa ne àddina dootul fàtte histoire am. Kon ku ñu tooñ, toññar bi la, jaay la doole, foqati say xàq ci loo xam ne lii teguwul fenn, foofu la ñuy xaar nag dëgg dëgg nag sa grandeur. Doone un, doone un, da ngay toog rek. Yi nga xam ne nag moo ci aju nag ci wàllu xeex bi, loo ca def nag am nga ca plein droit. Loo ca def am nga ca plein droit. Maa ngi koy wax démb, am ko xaw a salfaañe samay wax naan bi may wax naan am leen ngor. Waxoo ma ko ni amuñu ngor, déedéet, wéye leen seen ngor laa wax, wéye leen seen ngor. Bi ñu ko fi waxee ci Momar Talla Gueye, dama ne bu mu ñaan moom, te it bu mu yebal kenn di ko ñaanal. La mu def xol bu fees te bucciku la moom la amoon. Ànduma ca façon ba nag, wax naa ko te duma ci tàyyi, man kenn mënuma vaar, parce que sama pas-pas bi ma am nekk ci sama xol, loolu moom laay wax te duma wax leneen. Man bugguma koy saaga, bugguma koy ñàkke kersa, ne serait-ce que par respect pour ñi nga jàkkaar lool, ñu say ndey ak say baay. Combat lu mu metti metti, waaye xol buy nàcc, xol buy nàcc, li wolof di wax naan làmmiñ wuy nàcc du wax jàmm, gémmiñ guy nàcc du wax jàmm. Kon moom bokk na ci ñi nga xam ne dañ leen a tegoon pression, te loolu laa gëm, ñu poussé ko à bout, donte na mu doxale du noona. Mais am na fii ñu wax 10 yoon lu gën a garaaw la Momar Talla Gueye wax. Waxuma la dugg kaso benn bëccëg rek, kenn woowu leen ko di leen laaj li ngeen wax lu mu doon. Ba ci Moustapha Diakhaté baadoolo bi, te kenn laaju leen ko. Kon kay li ma gëm mooy semmal say noon, semmal say noon. Ñeneen a ngi fi tëddit ñoo xam ni la même chose. Waaye loolu lépp bu wéyee, xanaa bu nit defee faute, nga jàpp ne dafa def faute, danga ko war a jàpp yóbbu ci kanamu yoon, atte ko. Soo ko attee mu xam lan mooy penam, nga tëral ko ko. Surtout loo xam ne yow flagrant délit la. Flagrant délit mooy waruñoo taxaw te attewuñu la, nga yóbbu ko sànni ko ci kaso yi, fàtte ko fa. Ñaaw na, yiwa dina, ñàkk na yërmande. Boobu façon kenn du ko jëflanteeg ay doomi aadama. C'est cruel, c'est cruel. Il faut nit ki xam limite nag ci aw jëfin. Jël ay nit sànni leen ci kaso, fàtte leen comme ça nii, jéemuloo lijjanti ñu tëdd seen pen, dañoo tooñ.
Daan leen au moins sax, boo leen daanoon sax ñu xam kañ la ñuy génn. Mbokk yi, ñu yemale waxtaan wi fii ndax waxtu timis wi jot na te xolit daggati na rek. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.